Rahmatulah sëñ Mara Seck, ñu ngi lay nuyu baax, di la gërëm ni ñuy recevoir fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog internetu inforewmi.com.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara yow tamit, fa tabarakallah, di ñaan ci Yàlla beneen yoon suñu nuyoo ak suñu ziyaara tam bu fekkee ci jàmm. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am doole bi di Infos Rewmi. Kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, fa tabarakallah.
Jërëjëf sëñ Mara, xaw nañ laa gëj a gis, ci lan nga nekkoon?
Waaw, dëgg la, nekk ci yitte yi rek. Nekk ci yitte yi rek, ndax dama naan àdduna moo baaxoo noonu. Waaw, dinañ lay gis, di lay gis nag ba nga bari ci bët nit ñoo nga jékki-jékki rek nekk ci benn mbir. Waaw, fa tabaarakallah, li ñu gëj a tax nag ñu gëj a génn lenn rek la, fa tabaarakallah, ni réew mi doye waar, kenn ku ci nekk nag mën na ci war a mën a bay waaram. Ñaan ci Yàlla, def ay sarax, fa tabaarakallah, su ko defee Yàlla mën na ci def tawféex. Yàlla xam na ne loolu rek moo tax ñu gëj a génn ak yenn tukki yu ñu doon amal ak yooyu, fa tabaarakallah.
Jamono ji ñu nekk ci jamono joo xam ne nit ñi soxla nañu ñaan bu baax a baax a baax a baax, muy jamono yi mbas mi. Xëy na médecins yi, scientifique yi, kenn ku nekk yaa ngi jéem ci sa côté, waaye Yàlla dogal na ba jamono ji ñuy waxee ak yow amagul benn solution wala benn résultat boo xamante ni positif la boo xam ne am nañu ko. Yéen ñi nga xam ne ngeen di yëngu si wàllum ñaan, ban taxawaay ngeen am ci jamono ji ñu toll nii, jamono coronavirus bi?
Waaw, fa tabaarakallah, mbokk mi, di ñaan rek ci Yàlla, ndax Maam Baye Niass daf daan wax ne balaa su wàccee ci àdduna, mooy gu bari ak tooñ gu bari rek moo ko waral. La koy saafara nag mooy tuub dellu ci Yàlla. Waaw, la koy waral mooy tuub dellu ci Yàlla, te xuppe la ci suñu boroom, ci jaam bi mu dellu ci Yàlla. Waaw, ndax loo xam ne dafa dem ba jaaxal àdduna bi yépp te jaaxalul suñu boroom, su ko neexoon mu tegg ko ci ay minutes wala du ko sax man. Kon nan lañ war a mën a def? Delloowaat suñu bopp ci Yàlla. Li ñu Yàlla tere woon lépp ñu ko doon def, feebar bi ñëw na tere ñu, ñu ba ko boole ko tiit ak jàq. Waaw, te boo xoolee li ñu naan feebar bi loolu lay bañ lépp, fekk na suñu borom mu tere ñu lool. Teewul ñu ngi cay nekk. Te teewul ba feebar ba ñëwee nag, la feebar ba bañ bàyyi nañ ko ba pare ànd ak tiit ak jaaxle. Waaw, kon nañu delloowaat ci Yàlla, ñaan ci Yàlla, Yàlla saafara ko.
D'accord.
Boo demee ba nga xam ñi nga yaakaaroon ne dañu téye àdduna bi ñoo gën a jaaxle, ñoo gën a tiit. Waaw, Yàlla avant muy bind dara moom rek moo fi nekkoon, moom suñu borom. Te gannaaw ba mu bindee nit ñi tamit, bés dina ñëw moom rek moo fi des, moom suñu borom. Kon lu am moom la.
D'accord, xëy na loolu sax moom taxutoon ñu jóg vraiment. Dañ ci ñu jeexal ci tuuti rek. Jumaa yi ne duñ kaa tëj, ak yow ni nga waxee nii mooy nañ dellu ci Yàlla. Donc yow na nga ànd ci ñi nga xam ne nañ ubbi jumaa yi, donc julli ñaan.
Jumaa yi dañ ko war a tijji, julli ñaan. Bari na ay guerre yu fi amoon, mag ñi ci Tiwaawoon. Ñi yóbbu na leen ñu dem aji Màkka. Waaw, Sëriñ Mansour Sy Balxaw. Waaw, dafa moom la Sëriñ Babacar Sy yabaloon mu dem. Ñaan ba mu ñëwee guerre bi arrêté. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen. Gis nga néegu suñu borom bi, wa anal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahada. Gis nga néegu suñu borom bi, bis bu ñu ko tijjee ñuy def naasiril xaq bil xaq, nañ ko doon defee subaa ngoon, di fa julli juri juróomam yi. Ñuy nodd asalaatu xayru mina nawm, ñëpp di ko dégg. Yàlla xam na ne du ma ne dina fi jóge, waaye fa tabaarakallah dina gis ak soppiku nag bu baax a baax.
Ñu ngi soppiku.
Mais mënuñu ne tëj nañ jàkka yi, nit ñi ñi ngi jullee seen kër. Ah, Yàlla néegam, maanaam jàkka mooy néegu suñu borom. Léegi nag ki nga xam ne moom lañ war a ñaan ca néegam ba nag, mën nga toog sa kër ñaan ko. Mais dafay rafet wala dafay jekk fi ñu tuddee néegu suñu borom nga toog fa jàng alquran ci weeru koor bi, ñaan ci Yàlla. Dama ne Yàlla boo ko ñaanee 24 heures te la nga ko ñaan mayu la ko, seetaatal sa bopp. Waaw, dama ne Yàlla boo ko ñaanee 24 heures te la nga koy ñaan jusoo ko ci sa bopp, seetaatal sa bopp. Yàlla du niinal kenn.
Jàngoro
ku ko ñaan mu may la, dina la ko may ci ñetti fànn nag. Dina ko ñaan mu may la ko léegi nga gis.
Nga ñaan ko am lu la naroon dal mu fàngal ko, wala nga ñaan ko mu am lu mu la préparé ëllëg.
Jàngoro ji Jàngoro ji bu julli yëpp booloo woon ñaan ko en moins de 24 heures, Yàlla Yàlla Yàlla.
Rejeté ñaan. Wallaahi, bu jullit yëpp boole woon ñaan, ñi génne azaka, kenn ku ci nekk li nga war a def nga def ko ci farata yi, sàkk sarax, dimbali néew di doole yi, baaloonte ak jàng alquran, giñ naa ko ci baatu laa ilaha illallah, lépp saafara wu. Waaw, faaw ñu bàyyi ko xel.
D'accord, jërëjëf sëñ Mara. Ci wàllum sarax googu la ñuy dugg, mu mel ne domaine la boo miin bu baax a baax a baax. Sarax la lu muy def ci nit?
Dëgg la mbokk mi, dañu dem ba ne sarax dafay fànq dee. Loolu lu wér la, ndax Yàlla daf ñu ko sant, digal ñu ko ñuy sàkk sarax tey di ko jox ñu ko yelloo. Waaw, ñuy sàkk sarax di ko jox ñu ko yelloo. Waaye fa tabarakallahu, doomu aadama bu ci nekk dafa am saraxam. Waaw, léegi nag wàllum xeet yu bon yi dafa rax ci dëkk bi, ba da nga gis koo xam ne sax dañu koy génne loo nangam ba lor ko, lor njabootam. Waaw, moo tax sarax moom fa tabarakallahu, kenn kum ci man di doon rek da nga am yoon booy jaar. Boo xamee ne lii soo ko defee say mbir faju, sa aajo faju, mooy sa sarax, jëratul ngay dem seeti benn sëriñ mu di la ñaanal. Loo dëgg mën génne sarax, da nga ciy am ndam.
Comme maanaam moodu moodu bi nga xam ne xëy na jamono ji ñoom génn daf leen xaw a të, wala xëy na kenn ki nga xam ne mi ngi Kaolack wala Diourbel, nga xam ne déplacement yi léegi yombootul, tey nit mën na laa woo rek nga xool ay mbiram, tegtal ko sarax boo xam ne fa lay toog génnee ko.
Waaw, man sax ba lii amagul, Yàlla dogal na man daaw ma recevoir sama kër ay nit, mosuma koo bëgg. Waaw, man mosuma bëgg loolu. Am na ci ñoo xam ne ba tey boo jëlee liste bi, am na ay rendez-vous yoo xam ne ay un mois ba léegi ñëwaguñu. Man mosuma def loolu parce que mosuma koo bëgg.
Lu tax loolu?
Waaw, maanaam boo xoolee dajale ay nit, daanaka kii dugg, kii génn, wax ak fii nangam nangam, dafa bokkul ci sutura. Kenn ku ci nekk ak ayam ak kenn ku ci nekk ak soxlaam. Te di nga fi dajale nit mu xamante feek nit, alors la mu yaakaaroon ne loolu lay ut si bokkul. Kenn ku ci nekk am looy xoolee sa morom wala looy jàppe sa morom. Ndax bu ne sëñ bi kat dafa am benn yenn xeeti xam-xam yoo xamante ni man damay dem ba mujj gi dama naan yal na ma Yàlla gën a musal, ndax da ngay am yenn secret yoo xam ne dañ la koy xamee ba pare, ku fi jub sa dañuy yaakaar ne kii def lu mën a ko fi yóbbu. Ndax lan? Xam na yenn secret yi nga xam ne ak réew yi nga jot a jaar. Waaw, fekk ne secret yi dafa am lu ko fa teg rek. Ku yam yam sa place, dara du la laal. Waaw, waaye nag ku débordé nag am lu lay duma moom te kenn du ci man dara.
Donc si je comprends bien, da ngay liggéey ci zulmaani.
Waaw.
Da nga ciy liggéey.
Bu baax, amul lu ma ciy nëbbu de. Waaw, dama naan Babacar, waxoon naa ko seen benn jotaay ak sa mbokk ma. Naa leen bu ma bawoon lépp ne ci li ma neex. Kenn ku ne naan dafa bon nangam nangam, teewul nit ñi dinañ liggéey seen alal ñëw yëkkati jox ma, ma liggéeyal, ndax li ñu bëgg maa ko man. Loolu la Yàlla dogal.
Sëñ bi, gars yi de ñaar lañ bëgg, bokk na ci bokk teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira. Léegi bu ñu ko tàmbalee ci teraangay àdduna ji, ki nga xam ne ay mbiram dafa dëgër, mënta dox, naka nga mën a jàppale ba xëy na mu gis boppam? Ki nga xam ne mi ngi war liggéey, amul liggéey, kii day liggéey bëgg a dee te mënta am dara, kii nag mënta fexe ba gis ko ne kaay liggéey.
Waaw, fa tabarakallah, loolu dafay am. Ki Yàlla may lu ne gàññ ak ki Yàlla may tuuti ak ki nga xam ne Yàlla mayagu ko dara. Ah, fa tabarakallahu, kenn ku ci nekk rek dan naan Yàlla fi mu bindee bisu juddu, bisu wërsëg ak bisu génn àdduna. Man lottu naa ci xam kii wërsëgam. Waaw, waaye Yàlla jagleel na ma ak ma xam benn mbir boo xamante ni mën naa cee ñaan ci Yàlla, Yàlla ubbi say mbir. Waaye nag la ngay am kanta loolu, su ma ko waxee damay daal di juum, ndax loolu moom Yàlla rek moom moo ko xam. Bis ba nit di juddit, Yàlla moom moo ko xam. Bés ba nit di génn àdduna tamit, Yàlla moom moo ko xam. Waaw, wante daal képp koo xam ne say mbir Yàlla dogal na dëgër na. Ah, bu fekkee ne da nga tooñ, parce que am na chaque jour ma ne leen martaba du baale. Dañu bàyyi ñi ñuy romb ci mbedd mi di leen def nag su dul noonu. Xamoo ñoom ñooy kan. Waaw, te bés ñoom mën nañ laa ramu, mën nañ laa jàlle. Waaw, ñu ne bitim réew, yenn saa ñu romb koo xam ne peut-être mën na am neen na mu mel. Ba ci biir tubaab yi am na si ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ. Waaw, ba ci tubaab yi la am na si ñoo xamante ni nii liggéeyal nañ suñu borom ba suñu borom nangu leen, donte ne doonul ay jullit. Waaw, am ñoo xam ne ci tubaab bi am na ñoo xam ne liggéeyal nañ suñu borom ba suñu borom nangu leen, donte ni doonul ay jullit. Boo leen laalee rek yàqu. Waaw, dañu bàyyi xel loolu.
Boo bëggee noppalu ci sa àdduna, loo dugg mu sotti, loo yëngu am ca ndam, fexeel ba na ngay sàkk sarax, fexeel ba na nga respecté sa wayjur, fexeel ba na ngay ziyaare ji borom xam-xam, na nga wormaal mag. Foo ko defee am ndam.
D'accord. Sëñ Mara, dafa am souvent lu may faral di dégg. Des fois ma dégg ñu ne nit des na nangu liggéey bu mu moomul, maanaam comme suñu mbeddu selebe yoon yi, des fois nga romb fa loo xam ne xëy na yow taxutoon borom teg ko fa, waaye mën ngaa juum nga dëgg ci wala nga jaar ci sa oto. Ndax loolu day faral di am?
Loolu dafay faral di am. Yenn saa yi bët bu set nga dégg nit ku jógee liggéey bu mu moomul, wala boog nga dend ak nit ci palaas, wala ngeen bokk bërëbu liggéeyukaay, maanaam ñu am yu ñu ko def. Loolu tourné ci yow, ndax lan? Moom dafa weg boppam ba lu ñëw da koy rejeté. Te am si loo xam ne bu xasee dugg ci yenn entreprise wala yenn bërëbu liggéeyukaay, bu fa xasee dugg, bu la ko dóoree yow, bu rejeté day dal ci yow.
D'accord.
Waaw, moo tax dina jàpp koo xam ne xamul sax ba xam lan la. Moo tax bët bu set nga gis ku tànkam newi, ku tëdd daanu feebar, ku dem këram ku ne léegi nangam, léegi lañ fi doon wax tàgg nañ ko nangam. Da ci am liggéey yoo xamante ni dafay ñëw définitivement pour rey, am yoo xam ne dafay ñëw kër yàqu dundu doomu aadama. Waaw, koo xam ne dafay ñëw ngir yàqu dundu doomu aadama. Bii nag dafay ñëw ngir rey moom. Bi ñëw mi rey nag, dañu la mën nañ la boole ak benn loo xam ne ci seytaane lay doon. Moom ci nu mu la fekkee da lay faat. Moo la xam sa oto nga tëdd ak ngay def leen nag ngay doo man di dem, fu mu la fekkee day jël sa ruux.
Mais loolu léegi lu ciy pexe, maanaam est-ce que wàllum protection si yooyu am na?
Waaw, wàllum protection mooy, xam nga, ci sëriñ bu am xam-xam dëgg, du laal ku defaru.
Du laal ku defaru, maanaam du laal, du ñaanu ko am gàllaaj.
Ku am gàllaaj. Sëriñ bu am xam-xam nag laa. Waaw, sëriñ yu ci bari feebar na. Dama ne sëriñ yu ci baree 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 bare, koo ci dem lañ ne ci jàngoro ci moom ëpp na 100.
Lu tax? Lu koy waral? Pourtant ñoom nag ñu bare bari jàpp nañ ñoo gën a protéger wu ñëpp.
Non, déedéet. Da ci am yoo xam ne, gis nga, suñu borom da nga koy liggéey ba mu nangul la. Sëriñ bu am 45 ans toog ci fauteuil am di bind, di la jox ay saafara, liggéeyal suñu borom. Boo liggéeyal suñu borom di nga romb foo xamante da ngay bind, ku ñëw tàngal ndox jox wala mu tàllal ay loxoom, aajoom mu yéene ko ci aajoom faju. Ba ma màggee ba jóge ca daara ja ba xam ni ba xam fu ne ci àdduna bi la nit di dem sama kër baay mu di la ñaan te musuma gis mu bind. Te bés bu ñu toog nag bu ñu bindee mu ne ñu ci pourtant bu ma cay toll, bu ma masee bind rek du ma seen morom. Te ba mu jógee ca dara mosuma koo teg sama bët mu bind. Te fu ne ci àdduna bi ay buur laa la wax ni ñooy jël seen avion wàcc dem Jurbel fekk fu mu ñaanal leen. Barke Muhammad. Te nitu Yàlla da ngay jox sa ndaw Yàlla, soo màggee mu teel la ko. Mënoon ne ci lu la neex ne da ngay ñaan Yàlla, Yàlla di ko nangu. Yàlla ko am fulla ak fayda la, ko am fulla ak fayda la. Na nga am fule nag li nga yor muy lu wér, bul woo kenn naan kaay ma ñaan, waaye nag ku Yàlla ommat ba mu ñëw ci yow nga faj aajoom. Loolu mooy wax ji.
Man nag maa jàpp, maa gis ñu bare bari ñaan gi. Des fois nga gis koo xam ne ab commerçant la ba yàgg rek mu dugg ci ñaan. Des fois nga gis koo xamante ni ab chauffeur la ba yàgg mu dugg ci ñaan. Mais ni nga waxee ni dafa mel ni ñaan am na yoon boo xam ne fa nga war a tegu.
Babacar, ñaan ñëpp ko war a def. Yow bu la neexee sax nga ñaan, ndax farata la ci jullit bi nga ñaan. Waaye nag doonul koo xam ne da nga koy opté ngir boo fekkee ne da nga ko bëgg a jóg nag ngir def ko di ci xetal doomu aadama bi, da ngay am foo jaar, doo tëb tëb rek def.
Daam daa am na yoon daal.
Waaw, dafay nekk loo xam ne da nga koy tarbiyewu liggéey. Ñun bu dee tarbiyewu dañu ko def, bu dee ndono dañu ko def, bu dee jàng dañu ko def. Waaw, ñu ne mënoo tëb tëb rek ñëw ne sëriñ laa, damay def ñaan, damay def naan, damay def naan, damay def naan. Sam papa bi ñu ko demee ziara, man ak benn mbokk fii, daf ko seede ko, dinaa la seedeel ci sa kanam. Ba looy wax danga koy wax ci turu seede ko ki nga xam ne sama waajur la muy dund te moo ko wax. Ne ko jamono ngi ñëw, seen maam nee na woon jamono ngi ñëw, ñëpp dinañ nekk sëriñ, waaye bu boobaa la ngeen yor na ngeen ko fonk, xam ne lu mu yàgg-yàgg ñëpp ci yéen la ñuy mujj si. Lu wér rekk am solo.
Macha Allah.
Lu wér rekk am solo. Boo yoree lu wér, booy wax doo hésiter, doo ragal, fu la woo nga wuyu. Waaye boo yoree lu wér, yaakaar naa foog naa ci loolu ngay dëkk. Waaw, ku bëgg a nekk na la jaral nga gëstu ji. Jaral la nga daj lu metti lool. Yàlla mën na soog a mën a jagleel. Na la jaral na nga ñeme turu Yàlla di liggéey suñu borom ba mu am lu mu la jagleel.
Su ko defee rek fa tawar loo dugg am ci ndam. Waaye mënoo ne sëriñ laa toog amul, doo toog sax junni istixfaar sax mënoo koo def. Chaque jour yaa ngi ci leneen ak leneen leneen leneen, ne da ngay ñaan Yàlla mu nangu. Loolu caaxaan la.
D'accord, sëñ Mara, ñu ngi lay jaajëfal baax. Xam naa bala ñuy jeexal, bëggoon nañ nga leeral lañu, ginnaaw yaa ngi liggéey ci zulmaan yi ak nurmaan ak nuraan yi. Ñaar yooyu, ñaari liggéey yu nuñ mën a ànde? Parce que maa gis d'habitude souvent ñiy liggéey zulmaan yi duñu laal nuraan yi, ñiy liggéey nuraan yi duñu laal zulmaan yi. Yow nga boole ñaar yëpp.
Waaw, man loolu boo ko gisee, da ci am yoo xam ne doonul ay doomu aadama. Waaw, soo gisee man daanaka ñi ma xam yàgg naa ci côté Côte d'Ivoire, jàpp Niger ba ci Congo, ba ci Ghana. Daanaka ba ñu tënkoo ba xam gannaaw Yàlla lépp lu ñuy xam. Yàlla dafa dogal nag ñu bàyyi ko fi, dem na dañeen gëstu ji leneen loo xam ne bokkutoon ci ëttu kër gi. Jóguñu woon nag ngir def ko, ngir di ko liggéey de. Mais jamono mooy toll foofu. Waaw, jamono mooy toll foofu. Mën naa ne ndaw bu am xam-xam li naan li gën a mu jara moytu ci la bokk, loolu daf ci daal di am. La ñu opté ñu dem di ko def nag ngir bëggoon xam-xam, bëgguñu réere dara mbir. Waaw, mais nag Yàlla dogal na dénk nañ ñu ko. Yenn saa yi ñu def ko.
Ñu xam-xam bu ñuul.
Waaw, yenn saa yi ñu def ko, xam nga, parce que nit ki loo nëbbul Yàlla doo ko nëbbul biteef. Tey su ma ne laa loolu du ma ko liggéey te di ko liggéey, loolu day doy waar. Waaw, kon la ma Yàlla may su ko neexee mu dindi ko.
Ndax xam-xam bu ñuul day rey nit?
Xam-xam bu ñuul mën na rey nit ci 30 minutes. Fa nga koy liggéeyee, fa nga koy jëlee ba fa ngay demee këram. Xam nga xam-xam bu ñuul moom fa tabaarakallah mi ngi noonu di naan Yàlla nañu Yàlla musal sax ci kàddu gi ak weeru koor bi. Mais li gën a yomb ci àdduna, xam nga mooy lan? Rey nit ak yàq nit.
Moo gën a yomb.
Moo gën a gën a gën a gën a gën a yomb. Doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Fii ngay toog nga def la ngay def, nga gis kanamam jëxërën.
Mu tëdd feebar wala mu kii.
Dama ne xam nga tey nit ki di ko doo ko indil maanaam kanamam wala nga koy indil benn photo wala jëmmam. Turam ngay jël la nga ca soxla, yow jëmmam yow yaa ko koy wanaat fii ne ko moo ngi nii. Wala nga ne ko loo bëgg ma def ko. Xam-xam bu ñuul dafa nekk mbir boo xam ne mbiru jinne la, te loolu jinne shayatin lay doon.
Léegi nag sëñ Mara, tey ak jamono ji fii mu toll nii, bu fekkee xam-xam boobu law na, maanaam nga man ko, sa moroom man ko, keneen keneen man ko, est-ce que xëy na nit ñi nga xamante ni xëy na amuñu doole benn doole bi, wala xëy na amuñu yenn contact wala yenn liggéey, est-ce que nekkuñu en danger?
Waaw, doonul nag ne ñëpp a koy man, loolu mëntul nekk. Ndax man yenn xam-xam yi fa ma ko jëlee, bi ma ñëwee ma expliqué ko ndeysaan sama benn maam bu mag fii ci benn kilifa diine, mu ne ma lii de ba ilaa yow mi diine mel na yow yaa koy liggéey ci àdduna.
Sénégal gépp.
Sénégal gépp. Ndax macha Allah, ci lii ñu yëngu boobu nit teral nañu ci façon teral bu ne, oto, kër ak lu ne fu ñu bëgg a dem, nit teral nañu ci lu ne. Ba léegi ñu ngi ciy toog di sant Yàlla. Waaw, dama ne bu ñu bawoon lépp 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 tamit ne ci leneen, teewul nit ñi dina ñëw yëkk si seen alal jox ni sëñ bi ñaanal ñu ci Yàlla, ndax base ba la fa mu bàyyi ko.
Fa mu bàyyi ko, d'accord. Loolu xam naa moom la ñuy jeexale sax cosaan bi.
Waaw.
D'accord, sëñ Mara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jamono ji nag gars yi, c'est vrai que coronavirus bi xaw na leen a jàpp, waaye nag am na ñoo xamante ni am nañ seen problème mu bopp, muy problème mu ngóor. Jamono ji daanaka 10 góor yoo jël rek juróom-ñett yi wala juróom-ñaar yi ñu am problème mu ngóor. Lu waral loolu?
Waaw, problème mu ngóor de, sëñ Babacar, li koy waral bari na. Nit dina foye boppam ba def ko, nit dina feebar ba def ko tamit, nit dinañ ko liggéey ba def ko. Waaye ak lu ci man de am rek, la ma ci waxoon laa ci waxaat rek. Traitement yi ba léegi ñi ngi fi, ñi ngi koy joxe ba léegi. Waaw, tey it képp koo xam ne judduwaale wu ko, incha allahu rabbi boo ñëwee fi ak lu mu ci mën di doon di nga wér. Waaw, bu ak foo mën di nekk, bu dee yaa ngi ci biir dëkk bi jërul ngay ñëw, boo amee livre mën nga ñëw ñu jox ko ko mu dem.
Boo nekkee, boo génnee dëkk bi nga mel nekk Italie wala
Waaw, boo nekk Italie boo amee GP man la ko boo amul kii, boo xamee fi nga nekk am na ay GP yoo xam ne dañuy dem foofu. Su ko defee dinañ la ko jox Ak sa contact yëpp, su ñëwee jox la ko, ñu wax la ni ñu koy jëfandikoo. Yooyu moom jërul leeral leeral bu bari.
D'accord, waaw, juste rek ñi am luñ ci laaj. Des fois nga gis ñu joxe ay garab, mais li ñuy dëbb garab yi tubaab yi, mu mel ne ay Viagra yooyu, jaxase ko jox ko nit, benn instant muy indi yeneen conséquences. Lan ngay wax sa mbokki sëriñ soosu nga xam ne ñu ngi def?
Loolu musiba la te loolu du faj. Xam nga tubaab du la jox lu lay faj ba di wér, da lay calmer. Waaw, wala tey da nga koy jël nga yaakaar ne yaa ngi ca, fekk ne bu subaa dara dutul baax.
Donc yow sa bos bi traitement la boo xam ne.
Man wax dëgg Yàlla boole mu ci benn garabu tubaab. Lépp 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 ay garab la yoo xam ne fii la saxee, fii la ñu ko jëndee. Maanaam boo déggee jënd mooy da ci am ay garab yoo xam ne da nga am noo koy jëndee. Yenn mbir dugg ci àll bi ak ñi ma war a jàpp lu ñu jël ko, liggéey ko, saytu ko ba mu baax, fu ne ci àdduna yi mu di fa dem.
D'accord.
Te dama naan képp ku ma ko mas a jox nag, li ma la wax gisoo ko, na nga am fulaay woowaat ma téléphone ne ma sëñ bi li nga ma joxoon baaxul.
Macha Allah.
Waaw, man joxewuma garab yoo xam da ngay dem di dëbb ak di ci boole ay garab yi tubaab yi di jox nit muy naan. Gis nga ñu ci baree bari, dama naan sëy yu ci bari bu tasee sëriñ yi génnuñu ci. Feebar yu ci bari bu yokkee sëriñ yi génn. Gis nga nit mbir loo xamul xamoo ko. Waaw, man mii ngay gis ni bëri na ci loo xam ne xawma ci dara, bëri na ci loo xam ne man fajuma siti.
Doo faj ndoxum siti.
Fajuma hémorroïde. Bari na ci yoo xam bari waana yoo xamante ni fajuma ko. Bu fekkee ci wàllum traitement woowu noonu, giñ naa ko ci laa ilaaha illallah, bu dul ngóor a amul leen lu may traité waat, parce que uma woon jot bi, gëstuuma ko, xawma ko. Faju may bët, faju may bëñ, fajuma yooyu yëpp, fajuma ci dara.
Waaye ngóor moom da nga cee teg tànk moom.
Waaw, ngóor moom li ma man xam ko, dama koy wax ak assurance, ku ñëw fekk fa lu raw loolu. Li ma mënul nag moom duma ko woote mukk, nit ñi di ñëw naan sëñ ba la ma waxoon dara amu ci.
Loolu wér na li nga wax, wax nga lu leer nañ. Jaaro magique bi dama koy dégg, jaaro magique bi mooy lan? Boo nee nii gars yi ne jaaro magique bu sëñ Mara Seck bi.
Ndeysaan Babacar, dëgg la loolu. Ndeysaan, yal nañu Yàlla fayal sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Amiin.
Yu bari ci yéen ci Yàlla Muhammad.
Amiin.
Bague magique dafa nekk mbir boo xam ne leeral naa ko, leeralati ko, mais daanaka menn mag sàkku na ne ma ne bul di ci soreeti.
Waaye nag gaa yi koy laaj rek.
Waaw.
Gaa yi doylu.
Ndax du loo xam ne lu doomu aadama di liggéey la. Li ci gën a garaaw, bu fekkee ne da nga nekk bitim réew, bitim réew la lay fekk.
Maanaam?
Waaw, maanaam tegtal ya buñ la ko joxee.
Waaw.
Ban wax la ni nga ko war a defee ci 3 fan yi. Bàgg bi boo demee ci siwo ndox ba da nga ko fay fekk. Or lay nekk nag, duñ jël sa mesure, duñ jël sa dara, day yam ci yow. Nga sangoo ndox ma takk baag bi. Doo ko takk 40 guddi te alalu àdduna ñëwalu.
Léegi sëñ Mara, foofu nañ fa leeral, maanaam comme mi ngi mel ni man ma nekk Ohio. Su ma nekkee Ohio woo la téléphone soxla bague bi, boobaa GP du ma ko indil, du jaar poste, du jaar fenn.
Déedéet, du jaar poste, du jaar fenn.
Waaw, loolu xanaa yëfi jinne la kon.
Waaw, loolu yëfu jinne la. Loolu yëfu jinne la moom, loolu yëfu jinne la, parce que xam naa loolu da ngay bàyyi ñi ko jot a am te ne bitim réew ñu leeral ko ci biir.
D'accord.
Waaw.
Mais ci lan lay dox jaaro bi?
Ci ñetti fànn ci lay dox. Bi ci njëkk, du nekk ak yow 40 guddi te teraange àdduna ñëwalu la. Ñaareel bi, du nekk ak yow mukk te maanaam bayra boo xamante ne nii lépp loo xam ne Yàlla daf ko bind. Muy doomu aadama, même ay mala. Bu la gislee day am cofeel ci yow. Ñetteel bi dina nekk kaaraange goo xam ne tamit yow képp ku lay fexeel fekk ñëwul baalu la ak li des ci dund dutut am jàmm. Ñett yooyu la tënk.
Waaye man daal ne si jotee daal mooy sama problème. Naa loolu moom.
Waaw, jot bi nag noonu la. Bu fekkee ki nekk fii moom, bu ñu defee sax day toog ci kanamam. Waaw, day toog fii, ñu pare ñu def li ñuy def, jox ko mu dem.
Jox ko.
Or lay nekk, doo doon nag loo xam ne daf koy sañ a jaay, takk ko rek lay sañ a def.
Takk ko rek lay def.
Waaw, boo xam ne nee na or xaraam na, waaye nag ñun noonu la ñu ko saytoo. Joxuñu ñu xaalis, or la ñu jox. Bu ñu joxoon jamaa it muy doon jamaa.
Ñu wax jamaa.
Mais nag or la doon, comme nag or la doon nag noonu la ñu koy joxee ba doonay changé.
D'accord, jërëjëf ñu Mara, kontaan nañ lool. Ba néew doole yi nga xam ne ni man lañ mel, nañ si mën a jot ndax.
Waaw, baax na. Dama naan am ay milliards taxul nga jot ci. Ñàkk a am ay milliards yi teewul nga jot ci. Waaw, ku Yàlla nar a dimbali ak tamit mu doon lu Yàlla dogal ci yow, mooy tax nga jot ci. Waaw, waaye dama naan képp ku ci Yàlla xam ne daal nam nga cee jot, Yàlla nekk seen njiglaay, te it du doon lu lay lor wala luy door sa njaboot wala lu lay def musiba.
Yooyu yëpp Yàlla dogal na moom du ci am daal, fa tabaarakallah.
Baax na, sëñ Mara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ban numéro wala yan numéro nga mën a jox askan wi yoo xam ne xëy na ku la ci bëgg a woo dina la jot?
Waaw, numéro bi nga xam ne moom moo ëpp lu may dox, donte bu ma génnee réew mi sax mooy dox, mooy 77 775 14 35, 77 775 14 35. Boobu moom képp ku wootee soo ma jotul di nga jot ñi fi nekk, incha Allah.
Am na WhatsApp tamit?
Waaw, am na WhatsApp, waaw, boobu moom moo am WhatsApp. Su ko defee daal, képp koo xam ne woote na ci, boo ma jotul it di nga am ñeneen ñoo xam ne dinañ la jot, dinañ la wax fi ngay jaar ci kàttan suñu borom.
Waaw, sëñ Mara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit.